Maam Abdul Aziz Sy Dabakh, maam yaa baax ma di ko wax, sa diine leer na di samay wax. Li ñu waxoon démb tey moom lañu gis, maam mosoo ñoo nax. Nañu bàyyi lu ñu gis mu baax ñu bëgg ko yàq. Nañu bàyyi fu ñu dem fu baax ñu bëgg fa yàq. Nañu bàyyi ku ñu gis mu baax ñu bëgg ko yàq. Nañu bàyyi def lu baax ba noppi wëlbatiku di ko yàq. Nanu bàyyi sunu xol yu baax yu ñuy yàq. Mbaax na la ko jaral dee ci dox di ci wax. Mbaax na la ko jaral na feeñ ci say wax. Mbaax na la ko jaral door ko ci sab gox. Mbaax na la ko jaral lépp dana jeex te moom dana fi sax. Mbaax na la ko jaral yéene lu waay ji mu sax. Mbaax na la ko jaral ndax ku ne sa jëf dana la fekk ba sa pax. Mbaax na la ko jaral royal maam Abdul Aziz Sy ku ko tuddati ne moom daa baax.